Yoona ki nga xam ne moom moo di Azoura Fall ak kii di Ndiaye Touba, seen diggante laata ñuy dem ci yeneen tomb yi nga xam ne dafay laal politique wala sax ci yoon ba tey la. Mais diggante boobu itam, Daouda, du yàq dara ci Pastef taxawaay bi, parce que sànq yaa ngi koy wax fii, Pastef waroon a taxaw dëgg mooy fexe nañu sàmmee nguur gi ak jéego yi muy dox. Mais tey bu ñu gisee ku ci mel ni Azoura Fall, Ndiaye Touba di xëccoo ci mbedd, xeex ba plainte di ci jóg, sànq tribunal itam ñu gisoon fa beneen incident boo xam ne ñu ngi ciy tudd Pastef encore une fois, jàppoon ne loolu du gàkkal nekkin nguur gi ci communication?
Non, du ñoom ñooy ñi yor dëgg dëgg communication comme ni ñu ko waxee ci parti bi.
Effectivement.
Loolu fokk aussi ñu xam. Léegi nag njaboot moo am.
Waaw.
Même kër gi sax ci boppam, xam nga ni kii moo normal, kii moo mel nangam. Kër goo dem am na di nga am parfois loo xam ne.
Saraxu kër gi daal.
Pas sarax, mais lu la Yàlla di yoo xam ne ay nattu la. Ci yow la ñu bokk.
Waay.
Ci yow la ñu bokk. Mais aussi ci li nga xam ne moom lay gis. Pastef dafa nekkoon famille. Famille boobu nag moo taxoon tey ngeen mën a yegg si au pouvoir. Mooy taxoon kenn mënu leen laal. Mooy taxoon kuñ ci néewal doole daawul feeñ. Mooy taxoon ku ci amoon bërëbu liggéeyukaay ñu tëj ko daawul feeñ. Parce que biir Pastef dafa amoon lu ñu naan solidarité. Macky Sall nguuram def nañu lépp, mais li tax atteindre ñu seen objectif dëgg-dëgg, parce que ña nga doon laal dañoo nekkoon famille, xàmmetoo kenn. Maanaam tolloon nañ foo xam ne Pastef, ku sa bët xonk sa morom fajal la ko. Moo doon bu tawasee korité am, xàmmeewoo kan moo bokk ak ku bokk, ñoom ñëpp dañu yëkkateendoo dóorandoo. Mooy même ñi nga xam ne ñooy seen martyr ak ñi am jafe-jafe, doo seetlu ne ay ouverture école wala dara ñoo am ay jafe-jafe, parce que dañ doon leen dañ doon ku ne da doon taxaw moroomam. Léegi nag loolu boo leen ko amee, moo leen may ngeen ñëw au pouvoir. Boo ñëwee pouvoir, loolu dafa war a gën a dëgër et que l'ennemi bu daaw tas leen woon pour mën a yegsi ci Ousmane, et que l'ennemi bi nga xam ne tey jàpp na ne war na mën a ñëwaat ci nguur gi pour jëlaat ci yéen, foog mu tas leen pour atteindre li nga xam ne moo di cible am. Parce que yéen ñëpp da ngeen nekk benn mbooloo, ngeen nekk bouclier. Ni ma koy waxee, bu nekkee ne Ousmane moo nekk Cheikh Ibrahima Diomaye, yéen yéenee nekk taalibewu Ousmane ngir mën koo protéger. Esel la.
Mooy Baye Fall yi nekk.
Mooy Baye Fall yi.
Nangoo dékku.
Baye Fall yi ñooy nangoo nekk, ñooy nangoo protéger ci maanaam Ousmane. Ousmane mën a protéger ki nga xam ne moo di Diomaye. Léegi bu nekkee nag Baye Fall yi wala yéen ñi nga xam ne yéen a ànd, mooy les militants et les sympathisants, xiiroo ngaayoo tàmbale naa am seen biir, tas am, mooy jàppal ne kon nekkatoo leen ci projet bi. Maanaam nekkatoo leen ci vision Sénégal 2050.
Wàcc nañu yoon ba kon.
Wàcc ngeen yoon bi ci bépp côté. Wàcc ngeen ci yoon bi mooy nga appuyer li nga xam ne moo di projet bi, moo di don de soi bi. Wàcc ngeen projet bi mooy tey fi ngeen nekkoon ak communication war a fësal, am ngeen loo xam ne moo cay tàmbale di wàññeeku. Wàcc ngeen yoon bi parce que tey yéen a ngi féewaloo. Mooy au moment où yéen a ngi war a lijjanti ñaata nit ñoo ñëw investir ci réew mi, au moment où yéen a ngi war a xool état bi fan la toll ay mbiram, au moment où yéen a ngi war a accompagner seen projet, yéen a ngi xeex. Bu xeex amee, divergence am. Bu xeex amee, camp am. Bu ca yoon amee, day gën a ñaaw. Bu tas boobu amee tey, ñee nga xam ne yéen a taxoon duñu dund. Parce que ñee dañuy attaquer, yéen a leen doon contre attaquer. Léegi bu nekkee yéen a ngi yóbbante seen bopp ci yoon, ñee tey mën nañ dajaloo ni Sonko dégage, ñee mën nañ dajaloo ne dañuy def manifestation, ñee tey dinañ def le tout ba communication bi état bi fa mu war a yegg si du fa yegg. Waaye yéen ñi nga xam ne tey yéen a waroon njëkk a nekk bouclier bi, yéen a ngi ci leneen. Et baaxul nag ci ñoom. Muy bu nekkee ne dañoo bëgg a continuer yor seen vision Sénégal 2050, foog ñu nekk benn say. Bu nekkee projet bi dañoo bëgg mu dund, foog ñu nekk benn say. Waaye bu nekkee ne xiiroo ak ŋaayoo ak camp bu ne, mooy jàppal ne xaajaloo day am. Te bu xaajaloo amee, l'ennemi day mën a ñëw. Dañu naan diviser pour mieux régner. Boo leen nangoo nag ngeen diviser seen bopp, l'ennemi bu ñëwee dina régner. Te bu paree si yéen, dafa war a faire face ak Ousmane.
Bu nekkoon yéen a waroon nekk ki njëkk a protéger Ousmane, te yéen a ngi ci xeex ba l'ennemi dépassé na leen, dee ñëw ci Ousmane. Ousmane nag bu ñëwee mënul di protéger Diomaye, di protéger boppam. Dina am benn loxo bu ba, loxo bi ba nag foofu lañ koy atteindre. Te buñ ko atteindre ba pare, dañuy am Bassirou Diomaye. Moo tax ñoom ñu comprendre ne ku ne dafa am solo ci projet bi, ñu comprendre ne ñoom ñëpp dañoo war a nekk ci mbir bi nga xam ne mooy ca projet bi. Mais au delà ci loolu, mbirum ñaari nit la. Léegi nag ni ma déggee histoire bi ak ni mu demee ak ni ko Azoura waxee, bu ko Njaay yóbbee ca yoon, bu yoon defee liggéeyam, Azoura mën na am jafe-jafe.
Waaw.
Léegi nag bu ñu fa demee, yan kayit la ñu war a génne, loolu lay wax ci aussi. Léegi nag foog ñu rappeler à l'ordre.
Kan moo ko war a def?
Ñoom ñu war leen, parce que tey parti bi ni mu ñëwee au pouvoir la.
Waaw.
Parti bi mu ñëwee au pouvoir, am na foo xam ne bëri na ñoo xam ne dañ leen di jàppee ay héros, ay leaders, mais au fur et à mesure ngay dem nga xam ne nekkuñu ci. Mais bi ñu ñëw ci pouvoir, nekkatuñu woon dëgg-dëgg ci parti bi. Moment wu xeex la woon et bépp moyen baaxoon na pour ñu faire face. Mais bi ñu jëlee pouvoir, dañoo waroon sampum laaj mooy est-ce que ni ñu war a taxawee ci kujje, noonu la ñu war a taxawee ci pouvoir?
Bokkul.
Mooy tey foofu nag la parti bi war a taxaw. Mais boo xoolee tey, dina ñëwaat ci beneen point. Lu koy waral dëgg-dëgg mooy parti bi ci boppam, est-ce que moo ngi dund? Mooy tey ci cellules yi ñu nekkoon, mooy les leaders yi nga xam ne ñoo doon animer li nga xam ne moo di panel yi, mooy ñi nga xam ne tey ñoo war a wax lan moo war a nekk taxawaayu ndaw bi ak fan la projet bi toll.
Ñooñu anañu? Fan la ñu nekk?
Bon, ñoo ngi fi, mais ci contexte bi ñu ne la. Loolu daf ñu ñëw, dañuy ñëwaat ci beneen point boo xam ne moom lay bañ a anticiper.
Si.
Mais juste pour wax la ne maanaam bi ngay jógee kujje di ñëw pouvoir, dafa am loo xam ne tey dañ leen ko waroon yabee, tàmbali woon nañ ko. Mooy boo Ousmane dajalee nit yi ca Grand Théâtre di wax lan moo war a nekk róoru ndaw ñi ci projet bi. Mooy comme Waly Diouf Bodiang ni muy dajaloo te ay ndaw ne leen lan moo war a nekk seen taxawaay ci projet bi. C'est-à-dire coow ji nga dégg yëpp am jot la. Mooy moment bi ñu nekk ci front, kenn ku nekk tallu moroomam.
Effectivement.
Mais bu nguur ñëwee, nguuru day ñëw. Moo nguuru boobu siisu da cee am ca ñenn ñi. Maa war a mos, yow mosoo, da ciy am. Léegi nag dañu waroon liggéeyaat, travail waat dëgg-dëgg, xam lan mooy projet bi, liggéeyaat dëgg-dëgg, xam ban apport la ndaw ñi am ci li nga xam ne moo di projet bi, liggéeyaat dëgg-dëgg, jëlaat Pastef dundu, cellules yi di dundu, les leaders di animer panel yi, au-delà ñuy politique en même temps di yoraale li nga xam ne moo di nguur. Étape boobu nag ñu ñàkk day feeñ ji ci li ni mel.
D'accord.
Te bu tasee kan fii, kan fii, kan fee, jafe-jafe day am, parce que nguur day ñëw, tuuti koppar dina ñëw. Kenn ku ne dina jéem a xool nan lay créer sama lobby. Au lieu ñu bëri ñoom ñëpp nekk si li nga xam ne moo di projet bi, ku ne day xool ku mu àndal, kii di jéem a dóor diw, kii di jéem a dóor diw. Te loolu moo nekkoon jafe-jafe yi APR. Jafe-jafe APR mooy boo ko xoolee, bu ñu àndoon, ku ne day jéem a yëkkati pancarte, dañ doon xëccoo.
Guerre des positionnements.
Guerre des positionnements boobu nag, bu tàmbalee si ñu ndaw ñi, dafay mujj ji si ñu mag ñi.
Maa war a def
Te kenn ku nekk boo xoolee looy positionné mooy dootoo leen xoolee, te li ngeen war a positionné dëgg moo di le projet. Mooy foog kenn ku ne xam fan la ngeen jóge ak fan ngeen bëgg a dem, ak lan moo waroon nekk li ngeen wax ak askan wi ak lan. Parce que tey dama naan parfois ma dégg ñenn kenn ki ne du diw moo mën a yàq projet, ku ne da ci am apport, parce que ñaar ñii di coow, ku nekk am na tey benn espace boo xam ne mën na faa véhiculer
ay message am.
Message boobu bu nekkee bu positif, ndam dina am.
Bu négatif itam day dellusiwaat ci yéen.
Bu négatifee tey may ngeen ndawal ñi nga xam ne moo di kujje bi.
Ça c'est vrai.
Parce que ñoom objectif bi dëgg-dëgg mooy foog ngeen tas. Tant que yéen a ngi juboo, arrangé wu leen. Bu jëree wuti ji ñaari dàll féewale leen, dañ koy def. Bu jëree fu ñu leen fekk sotti fa poobar sax ngeen xuloo, dañ koy def. Mais yéen comprendre ne parce que famille moo taxoon mu ñëw au pouvoir. Li Macky mënul woon réussir ba féewale leen mooy da ngeen doonoon benn say. Butigu naar lay jënd, butigu naar, naar si butigu naar lay jëndee. Mooy Pastef, mooy yow da ngay jaay, Pastef nga bokk. Man may jënd, du ma jënd jee kenn, si waa Pastef lay jëndee. Mooy dangaa am ay jafe-jafe si projet bi. Am na ñu la ko teg, ñu faree si nguur gi, ñun ñooy ñëw Maanaam faj sa góom boobu dootoo ko sentirati.
D'accord.
Loolu nag tant que comprendre lu ñu ne li ni mel muy mën nañu am ay jafe-jafe. Moo tax dañoo war a delluwaat xam fan la ñu jógee ak fan la ñu bëgg a dem. Mais aussi foog mu am li ñu naan njiit. Njiit bi foog mu am.
Njiit bu weesu Ousmane Sonko wala kan?
Mais léegi nag foofu la wax ji ne mooy est-ce que Ousmane mën na saa su ne di lijjanti ay caprice u Massamba ak Mademba? Mënul ne.
Ak li mu chargé wu ci réew mi.
Mënoo di lijjanti lii. Ji nga ñooñu boo leen tegoon kenn ku ne nga teg ko yàpp ko xam ko lii ak lii mooy la ñuy xaar. Parce que Ousmane leen la mën def live wax ñëpp. Parfois sax ma ne ñii est-ce que nekkul namm gi ñu namm Ousmane moo tax ñuy xuloo. Léegi nag aussi comprendre neen lu ñu laalante laalante suba ñooy àndat.
Waaw, ñoom suba gi gisaat leen ñuy lëngoo ci ay plateau wala.
Léegi nag foog ñu comprendre dañoo war a jóge ci détail yooyu.
Ouais.
Foog aussi ñoom ñu nangu di waxante dëgg. Am ku leen di rappeler.
Di déglu aussi.
Di déglu. Xam dëgg-dëgg lan mooy projet bi. Mais li ko waral dëgg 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 boobu ba tey parti bi moo war a dund. Parti bi war a dund, ñoo xam ne parti bi dund na. Gox bu ne ñoo xam ne kii mooy njiit bi. Ku ne ñoo xam nangam ak nangam. Ku ne di wax ji ñoo xam kan ngay wax ji. Ku jug buy wax ji danaan si Pastef laay wax ji. Te ku wax dañ naan diw Pastef moo wax. Naam bu waxee sawan maanaam safaan dañ naan nitu Pastef la moo wax. Même si commune bi bu nekkee ne da ngaa war a wax génn ji dem télé war nañ xam kii moo war a génn tey ñëw. Xam na comprendre.
Bu baax a baax.
Loolu day tax erreur de communication du am. Mooy benn jour gis nga ki nga xam ne moo di Bilal bëgg naa wax Ousmane woo ko. Boo ko bawoon mën naa wax détail mën na gën a bëri. Tant que ñoo ngi ci détail, tant que ñee ñoo ngi def de telle sorte que ñoom ñu leen di yóbbu ci yoon, mooy le projet du jàll. Mooy kenn ku ne daa war a delluwaat xam ne dafa am loo téye li nga téye daa ko war a véhiculer. Mooy ñu moytu cool yi, moytu détail, xam li ñu bokk dem. Boo xoolee ñenn ñu bëri duñ ci dugg, bu ñu waxee ñu ne leen suba yéenay àndat.
Effectivement.
Mais nag foo ñu jógee ci détail yooyu, 2 fan 3 fan ñu coow, 2 fan 3 fan ñetti ñu coow, lu leen yóbbu fenn. Loolu ñoom it foog ñu comprendre ko.
Comme yaa ngi ci boobu voie, duma la fa wàcce. Salimata Dieng jàppoon ni limogeage am bi nekkul erreur politique ci ñoom, wala yow lan nga ko jàppee?
Bon.